Amis téléspectateurs de la Chico TV, nuyu naa leen, ziar leen lu wér a wér a wér, am mbégte, contentement bu baax a baax teew ak yéen fii ci suñu premier numéro bi nga xamante ne moo di ndogu Mubaarak. Ndogu Mubaarak nag, boo ko déggee, muy amee fii nga xamante ne mooy ci diwaanu Petit Mbao. Nee naa la tey nag dañoo daal di doxantu si ba fii ci Petit Mbao, fii nga xamante ne fii la télé bi nekk, muy Chico TV. Ñu daal di fi seet si ay gars yi nga xamante ne tarkala, macha Allah, dañuy def lu doy waar ci koor gi, di togg ay xéewal, di ko bernde, di ko jox gars yi. Su baaxee rek sama caméraman ñu daal di jàll ci biir. Naa leen ko ni ma leen ko waxee woon rek, ñu ngi fii ci sama gars yi nga xamante ne ñoom ñooy defar xéewal yi di ko jox gars yi ci weeru koor bi. Nee naa la ñii dañuy jàpp ci affaire bi ba mu gën. Kilifa gi, ñu bàyyi la nga nuyoo, tur bi naka la?
Ay salaamaaleykum, maa ngi siyaar ñëpp. Man maa ngi tudd Mahi Kane. Waaw, bokk ci association bu ñuy wax Art Héritage quoi. Waaw, ñun nag fii mooy sunu base. Depuis koor gi mu commencé ba léegi ñoo ngi fi ci maanaam joxe ndogu yi, def te Yàlla tax. Voilà, association la boo xamante ni buy dox ci wàllum social daal. Voilà, structure bi ñu ko commencé ak léegi, ça fait à peu près plus de 2 mois. Voilà, léegi koor gi mu commencé ba léegi ñoo ngi ci. Voilà, affaire yi daal noonu la rek, te incha Allah noonu lañ ko bëgg a continuer, incha Allah, ba koor gi jeex. Voilà, merci.
Dégg ngeen ko comme ni mu ko waxee, ñii nee naa leen du luñ def tey, du luñ def démb, te lu luñ def barki démb. Ñii yàgg nañ di ko def, te nee nañ dañoo ñaan Yàlla continuer ko ba li des ci weeru koor bi jeex. Macha Allah, loolu lu baax la, loolu lu baax a baax a baax la. Ñu jàll ci keneen kilifa gi, noo tudd?
Maa ngi tudd Papa Ngom.
Ziar nañ la, bëggee la lu wér.
Dolli ziar.
Association bi, gis nañ ngeen di def ay café, ay bernde, di ko jox gars yi. Ñu rafetlu ko, diwaanu Petit Mbao rafetlu ko, mu doon lu rafet, initiative boo xamante ne lu nice la. Lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Xam nga, Petit Mbao moom dafa nekk benn quartier boo xam ne ñëpp dañoo booloo doon benn. Bu ñu nee Petit Mbao rek jeex na daal, nee nañ Mbao, Petit Mbao, Grand Mbao. Moo tax fii Ramadan, chaque Ramadan moom nii lañ mel, dañuy joxe affaire ndogu yi, tàndarma yi, ñëpp doon benn daal. Loolu la ñuy wax Ramadan, ñëpp doon booloo doon benn.
Dégg nga li ñu wax, ñoom Mubarak lañ wax, nee nañ Ramadan bi dañ ciy jàpp bu baax a baax a baax a baax, ndax sama genre gi nga xamante ne dañuy liggéey, des fois ndogu da leen di fekk ci yoon bi, ñoom dañ ciy jàpp bu baax. Heure bi bu jotee rek da leen daal di jox ñu xéewalu li nga xamante ne moom lañ dikkoo di defoo waa diwaanu Petit Mbao, te nee nañ lépp ci Mbao, ñoom daal nee nañ Mbao. Ñu jàll ci keneen ki ci des, kilifa gi, ziar nañ.
Ñu ngi ziar bu baax a baax.
Ci loo nekk, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi nii rek di sant.
Yow mi koor gi jàpp na la de.
Waaw, man moom tey koor gi moom xaw ma man la si man la, xaw ma nu mu demee noonu.
Gis ngeen ko, kii moom koor gi jàpp na ko tey.
Non, sérieux, sérieux.
Ñu bàyyi la kon nga nuyoo ak ami téléspectateur Chico TV yi lay seetaan.
Waaw, man maa ngi tudd Ibrahima Sori. Waaw, dëkk Petit Mbao. Petit Mbao daanaka 2 ans laa fi am, mais lu ma fi gis nii daal daa mel ni xam nga fu ma jugee sax mooy loolu. Waaw, fii moom dal jàmm la quoi, comme ça waay nu mu ko waxee rek, depuis début weeru koor ba léegi, xam nga gars yaa ngi fii di joxe ay ndogu, affaire yooyu, xam nga di ko def avec respect, xam nga ak comportement yi ñuy def nii yëpp. Waaw, te gars yi ñu ngi koy rafetlu tamit, xam nga. Waaw, en tout cas daal ñu ngi ñaan, xam nga, mu gën a yaatu comme dimanche sax. Waaw, comme suba si nii bëgg nañ def lu gën a kii quoi, xam nga boobu xam nga association la. Voilà, léegi ça veut dire que dañuy solaale suñuy t-shirt, xam nga, génn, xam nga, gën a yaatal affaire yi, dugg si daara ak jàq yeeg, xam nga, usine ak yëpp, jox leen ndogu. Waaw, loolu mooy suñu yéene quoi.
Waaw, mu ngi noonu nag, mu ngi noonu. Fi mu nekk nii dama dend ak sama xarit, ndax kii daa mel ni moom mooy joxe mburu yi, te man moom lu jëm ci wàllum lekk dama ko daal di bëgg. Kii mooy joxe mburu yi, xaaral ma xool ko. Kilifa gi, ziar naa la.
Ñu ngi sant, alhamdulilah, ñu ngi delloo siyaar wér.
Ci loo ne, mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Sant, ñu ngi am jàmm bu baax xëy.
Alhamdulilah. Tey Chico TV ñoo ñëw fii seet si la ci seen premier numéro bi nga xamante ne moo di ndogu Mubaarak. Ñu ñëw def ko yéen, ngeen di ay jeunes yoo xamante ne da ngeen di def lu nice ci Petit Mbao. Ñu ne pourquoi pas avec yéen, ndax yéen gis nañ li ngeen di def ci social, ndax ku ne Sénégal rek na social, te yéen a ngi ciy jàpp bu baax. Loo ñu mën a wax ci loolu ak association bi, kañ ngeen ko door?
Ñu ngi leen di siyaar bu wér, di leen nuyu yéen ñëpp, di rafetlu seen ñëw, di wax ni que ni ñëpp gars yi kontaan nañ daal daanaka si ñëw bu ngeen ñëw tey. Association bi nag daanaka bi mooy suñ première koor bañ ko dooree ak léegi, ça fait presque bu amee ay 2 mois rek si lay yem, parce que avant koor gi juste lañ ko dugal. Mais association bi si wàllum social la ñuy dox pour l'instant nii, ak lépp loo xam ne dimbali nit la, te dañ koy def seentuñ si dara te Yàlla tax. Depuis boobu ba léegi nag ñuy góorgóorlu, Yàlla mu ngi ñuy dimbali. Koor gi tàmbali na ko si jàmm. Pour l'instant nii jàpp nañ ni affaire mu ngi jëm kanam, ndax ku doon maye 25 dem ba ren ñuy may ay 50 kilo mburu ak café, lépp loo xam mu ngi siy dem. Sant Yàlla daal, di ñaan Yàlla, xam nga, affaire yi gën a yokku, bu ko defee ñëpp ñëpp xaj nañ si daal. Di leen bëggee yéen tam, di rafetlu seen teewaay, di leen bëggee wér, di leen wax ni rafet na daal, macha Allah. Yàlla na télé bi gën a jëm kanam, Yàlla defal leen ay buntu yu xéewale sax si barki Seydina Muhammad.
Mu ngi noonu, mu ngi noonu, comme niñ leen ko waxee woon rek, ba tey ñu ngi ci ndogu Moubarak fii ci diwaanu Petit Mbao. Fii day xewee ci télé bi nga xamante ne mooy Chico TV, télé bi nga xamante ne tarkala macha Allah, lu mu la jox rek ngëneel la. Ba tey ñu ngi nekk diwaanu Petit Mbao, xale yi nga xamante ne macha Allah dañuy yëngu ci social, ñu ngi fii ci diwaanu Petit Mbao. Ñu jaari seeti suñu yeneen Baay Faal yi rek, xool lu ñuy wax. Kilifa gi, ziar nañ la ci loo ne.
Waaw, ziar nañ bu baax.
Maa yaa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Tey Chico TV ñoo ñëwoon seet si leen ci bernde yi nga xamante ne tarkala macha Allah moom ngeen di def, ñu rafetlu ko bu baax a baax a baax a baax. Ñu ne xaaral ñu ñëw waxtaan seeg yéen bu baax a baax, ndax lii lu rafet la. Lan nga ñu ci mun a wax?
Waaw, xam nga initiative bi moom dafa rafet. Xam nga tey bu Baye Fall demee ba toog, bii mooy daanaka 10e édition ñu koy def ci ren ji. Kon tey ji mel na ni daal lu baax boo koy def doo ci xaar dara daal. Ñun moom comme nii lañ koy defee chaque année, nii lañ koy defee. Baye Fall nag ñu ngi nii, Lamine ngay am foofu, Michael ngay am foofu ak Youssou ak yeneen gars yi, xëy na dañ fay nekkul. Gars yëpp a ngi fii, Baye Fall yëpp a ngi fii yow.
Mu ngi noonu, mu ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Gars yi nee na ñoom yàgg nañ di ko def te dañuy ñaan Yàlla mu gën a law, gën a doon lu law a law a law ci diwaanu Petit Mbao, ndax lii kat yaakaar naa ne social gënu ko, ndax nit or ba ngoon jot nga jox ko mu def dara si biiram, loolu tiyaaba ëpp ko te tiyaaba gënu koo rëy. Ah, beneen kilifaa ngi nii ci kanam gi, ñu xool ko. Kilifa gi, ziar nañ la.
Loolu ziar jori.
Ci loo ne?
Sant bu wér kay.
Baa yaa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Maa ngi sant Serigne Touba, sant Serap Fall bu wér.
Ah, alhamdulilah, ñu ngi nii ci ndogu Moubarak. Defee ko fii ci diwaanu Petit Mbao. Lan nga gis ci initiative bi nga xamante ne moom la Chico jël, Chico nekk fii ci diwaanu Petit Mbao, lan nga ci mën a sànni ci ay kàddu rek?
Waaw, mais ñun chaque année dañ ko doon def fii quoi. Depuis def na 5 ans yi ñu ko fii def fii ci koñ bi fii, ñoo ko fi njëkk a teg fii ci koñ bi fii. Man sax laay wax sax, man Lamine, man maa ngi seen jëriñ fii ci koñ bi fii, maa ko fi njëkk a teg fii ci koñ bi fii, xam nga. Mais lii moom Yàlla rek moo ñu dolli daal, suñu borom rek xamara ba li ñu koy defal ak ñëpp. Mais am na ñoo xam ne sax néew ñu dañoo liggéey, mais xam naa si kanam dinañ ñëw. Mais ni ñuy ñaan Yàlla daal, chaque année muy demee ni affaire yi gën a yaatu, loolu lañ koy ñaan daal. Li ngeen def ni aussi xam nga bàyyi rafet na trop quoi. Waaw, ñu ngi ñaanal ñëpp daal ñu fekke ko kooru jàmm. Waaw, incha Allah, xam nga Yàlla may ñu doole déwén ñu def lu gën a yaatu lii bak Sëñ Tuubaa.
Dégg ngeen ko, Mamadou Lamine li mu wax, nee na ñu ñaanal leen diwaanu Petit Mbao, ñaanal leen ndax ñii kat ñu jara ñaanal lañ te ñu jara bàyyi cim réew lañ, kenn du ñoom ci mim réew. Ñu xool ci segg café rek ba xool café gi, dama or na konoon damay ñam ci café gi, ndax café gi mu ngi xeeñ macha Allah.
Fall, bégee nañ la de.
Ziar nañ la bu wér a wér.
Barki sëñ Fall, ñu ngi bégee bu baax.
Ci loo nekk, yaa ngi ci sa biir émission bi nga xamante ne moo di ndogu Moubarak, di premier numéro bi nga xamante ne fi lañ ko defee ci Petit Mbao. Ñëw seet si leen yéen waa Petit Mbao, ngeen di def lu am solo macha Allah. Lan nga ñu mën a wax ci li ngeen xamante ne moom ngeen di def ci wàllum social?
Waa, ñun nag dañuy ndaw borom daaru, maam borom daaru moo ñu teete ci lii, yar ñu ci lii. Soo gisee ñuy def lii, da ñoo ñu tere ñaan, tere ñu yalwaan. Chaque année dañuy jël 2000 2000, 1000 francs 1000 francs, boole ko teg café, jënd ay suukar. Gaa waa koñ bi nag ñi ngi ñëw di indi seen i xaalis, di indi seen i suukar, di indi seen yëpp, di ñu ko jox, ñu koy joxaat nit ñi. Mais lu waaye def si ñun dañ koy joxaat nit ñi. Ñun soxlawuñu daraay kenn, lépp Yàllaa ñu ñor ak yonent bi ak sëñ Bamba ak Serap Fall ak maam Thierno gi ñu xam muy suñu yaakaar tey ak fi ñu jëm. C'est le borom daaru nag ba koor gi
Mu ngi noonu, mu ngi noonu, ami téléspectateur de la Chico TV, li leen indiloon ci suñ premier numéro bi nga xamante ne moo di ndogu Moubarak, ñu defee woon ko fii nga xamante ne moo ci diwaanu Petit Mbao, daal di fi fekk si waa Petit Mbao di def lu am solo ci Petit Mbao. Yaa mu gën a xam, ñoom nag dañuy def te Yàlla rek tax di def, séntu wuñ ci dara. Nee nañ lii bañ koy def yàgg na, dëgg la, ñoom ñu ngi ciy dugal seen doole, waa dëkk beeg waa koñ bi aussi ñu ngi ciy dugal seen doole. Loolu lu am solo la te luñ rafetlu la macha Allah. Quant à moi nag, je vous dis bye, à la prochaine fois, beneen numéro ak yeneen i Baye Fall ci mim réew. Nee naa la nag Chico TV nii la koy defee yéen ba weeru koor bi di jeex du bàyyi.